Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare, kenn ku nekk si sa tur ak si sa sant. Ñu ngi nuyu bu baax tey sant sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di ko sant ngir suñu sëriñ la, di ko sant ngir teewaay bi fi teewal sëñ Touba, di ko sant ngir it liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy liggéey te boolewu ci benn këfin. Di sant nag Abdou Lahad Ka mi nga xamante ni mooy suñu jëwriñ ñun, nga xamante ni moom la sëñ Muntaxa wóolu ba jël liggéey bi teg ko ci loxoom. Di ko sant it ngir lii ngeen gis suñu ginnaaw, muy pompe à béton bi ngeen gis ak centrale à béton bi. Instant yi ñu toll nii, fi mu nekk nii, ñu ngi ci bibliothèque bi. Bibliothèque bi nga xamante ni ca fondation yi waxoon nañ leen la fa xew. Fondation yu jëloon 535 tonnes de ciment, 135 tonnes de fer ak 1465 mètres cubes de béton. Léegi ñu ngi nii toll ci même bâtiment boobu, ci fi ñu naan plancher au sous-sol. Plancher au sous-sol bii ñu toll nii actuellement, mi ngi toll ci 635 mètres cubes de béton. 635 mètres cubes de béton yi, il faut un minimum de 200 tonnes de ciment ak 50 tonnes de fer. Actuellement, instant bi ñu toll nii, commencé nañ coulage bi depuis bërki démb ba tey jii nga xamante ni coulé nañu 60 % yi. Instant bi ñu toll nii aussi, lii ñu jot a coulé ci ginnaaw, commencé nañu couler poteaux yi, poteau RDC yi. On a 102 poteaux yoo xamante ne ay 5 mètres 20 la, war a jël 135 mètres cubes de béton. Donc foofu lañ toll fii ci bibliothèque bi. Bibliothèque bi it nag, actuellement, instant bi ñu toll nii moom, dañ koy mën a féetale ci 50 % de réalisation gros œuvre, parce que en principe dafa waroon nekk quatre niveaux, mais am na nu muy demee noo xamante ni yaakaar nañ ne études yi dina ko wàññi, def ko deux niveaux, maanaam sous-sol, rez-de-chaussée, premier, deuxième ak terrasse ba ca kaw. Yeneen ñaari niveau yi ñu am beneen bâtiment bu ñu ko jagleel ngir bañ a def double emploi. Waaw, fii nag instant bi ñu toll nii nag, bâtiment la boo xamante ni daal jël nañu engagement boo xamante ni maximum d'ici 8 mois, gros œuvre bi moom dina jeex ba ñu dugg ci seconde œuvre bi. Bâtiment bi mi ngi nekk ci zone administration. Administration bi nag moo yore lépp loo xamante ni moom mooy direction wu université bi. Moom moo fi nekk ak rectorat bële nga xamante ne fa la recteur bay nekk, fa la waa service pédagogique bi di nekk. Instant bi ñu toll nii nag, li ñu leen mën a jox nag ci ay firnde ci bâtiment bi, ñu ci mën a jox comme ay firnde mooy bâtiment bi ngeen gis ñuy couler nii actuellement. Ferraillage bi, bi ñu ko defee ba pare, dañoo demander pour ñu am permis de coulage. Permis de coulage bi nag dafa am lu ko jiitu, mooy que ni il faut que fer bi dinañ ko réceptionner, coffrage bi dinañ ko réceptionner, géomètre yi dinañ ñëw it réceptionner it aussi planimétrie bi ak altimétrie bi. Ci biir loolu it aussi, kee ngeen gis mu taxaw ne ñu di ko tudde Souleymane, moom mooy maître d'œuvre, moom mooy ki nga xamante ne mooy saytu béton bi. Dina xool béton bi ndax ndox mi ëpp na wala ëppul, dina saytu béton bi ndax granulométrie bi ndax baax na wala baaxul, dina saytu béton bi ndax dosage bi baax na wala baaxul. Fii si seen ginnaaw it aussi am na kuñ naan Diop, nga xamante ni moom moo yore laboratoire bi. Moom ci boppam moom mooy def prélèvement yi nga xamante ni moom lay écraser à 7 jours pour mën a joxe résultat. Te it minimum war na am 19 MPa à 7 jours. Te it aussi même écrasement yi dina ko defaat à 21 jours, minimum war na am 28 MPa. Te yooyu yëpp biñ ko commencé ba léegi, Yàlla mi ngi ñu siy dimbali, di ñu suturaal. Ginnaaw bu administration bi paree nag, nga xamante ne fii la bibliothèque bii nekk ak rectorat bi, yeneen bâtiment yi moom yaakaar naa ni wax nañ ko, waxaat ko, mais du tere ñu am lu ñu leen ci wax rek, surtout nag ci côté avancement des travaux. Côté avancement des travaux mooy majalis bi. Majalis bi mu ngeen gis sànq, di ngeen ko seen si PC yi, ñi ngi koy peinture. Majalis bi di ngeen gis ñi ngi koy peinture, peinture extérieure yi, gros œuvre am ay 98 % la toll. Léegi la fay des moom mooy seconde œuvre. Seconde œuvre ba fa des nag mooy diggante électricité, plomberie, VMC ak vidéosurveillance ak informatique.
Te yooyu actuellement mi nga xaar validation bâtiment témoin. Bâtiment témoin bi it aussi moom mi ngi nekk ci UFR sciences islamiques et langue arabe. Moom ñetti bâtiment yu fa nekk la yoo xamante ni moom bâtiment témoin bi, gros œuvre mi ngi ci 98 %, second œuvre bi mën nañ wax ni mi ngi ci 60 %, parce que carrelage bi defar nañ ko, defar nañu électricité bi, mais électricité bi dañoo def gainerie bi, mu des filerie bi, ñu defar plomberie bi, évacuation yi, mu des alimentation. Léegi nag diggante VMC ak informatique ak vidéosurveillance, yooyu dafa am ay détails techniques yoo xamante ne moom moo xaw a des, yoo xamante ne ci loolu lañ toll actuellement di ko def. Ginnaaw loolu mu am fa yeneen ñaari bâtiment yoo xamante ne dañoo toll ni moom di 200, mooy 200 1400 mètres carrés yi. Donc ñetti bâtiment yu 1400 mètres carrés la. Donc moo nekk ci UFR sciences islamiques et langue arabe ak amphithéâtre bi nga xamante ni amphithéâtre 1500 places bi la. Amphithéâtre 1500 places bi nag moom, gros œuvre am actuellement bâtiment la boo xamante ni 3600 mètres carrés la. Gros œuvre am actuellement mi ngi toll ci 75 %, parce que rey nañu fondation yi, defar nañu gradin yi, defar nañu rez-de-chaussée bi, ba actuellement ñi ngi ci premier étage bi, ci poutre yi ak ci poteaux yi. Te it foofu la tax ku xool bâtiment ba, bu ñu la joxee pourcentage nga am ci ixtilaaf, mooy que ni toiture ba du dal, mais charpente métallique la. Te charpente métallique ba actuellement ci ginnaaw, charpentier yi dañoo ñëw sur place, dañoo tànn charpentier bi nga xamante ni c'est le meilleur du Sénégal, ñu tànn ko liggéey ak moom, am ci confirmation yu leer, mu liggéey ay université biir Sénégal, lu commencé Dakar, Diamniadio ba Thiès. Kooku la ñu tànn indi ko fii. Moom mu ñëw nag, ñu ne ko nag sur place nga koy liggéeyee, parce que dañoo gis loo xamante ni ci yeneen bâtiment yoo xamante ni da nga liggéeyee atelier, indi ko ci chantier bi, te boo ñëwee di nga am ay réajustement yoo xamante ni soit di nga ko def ci sa charpente wala nga def ko ci sa gros œuvre. Yooyu la ñu bañ, moo tax ñu daal koy jéggaani, indi leen ñoom ñëpp, ñu ñëw ñu nekk sur place, yore seen i plan ba pare, boole ko it yore seen maître di vérifier sur terrain. Te loolu lépp ñu ngi koy sant Abdou Lahad Ka, parce que moom moo ko initié, parce que bu ñu leen toppoon rek dinañ ko liggéey ci àll ba indi ko. Waaye Abdou Lahad Ka dañuy déedéet, moom la mu bëgg mooy lépp ñu def ko sur mesure. Na mu indee Turquie yi, indi espagnol yi, indi italien yi, noonu la wax ni comme yéen a ngi Sénégal it, ñëw leen sur le terrain. Ñu jënd matériel bi yëpp teg ko, woo bureau d'étude bi mu xool, ñu woo bureau de contrôle mu contrôler matériel bi d'abord avant ñu koy commencer. Boo liggéeyee ba pare, mooy samedi passé, charpente métallique bu restaurant bi pare na, waaye dafa ni nañ ko vérifier ba defar PV de réception ba pare, doo koy yéegal ca kaw. Buñ ko yéegalee ca kaw ba pare, ñu doog a defaat beneen réception boo xamante ne réception finale lay doon. Loolu def nañ ko samedi bi passé. Donc charpente ba it aussi am na ci particularité boo xamante ni dañu gis ni fii Touba, bu fekkente ni da ngaa souder charpente, di nga dem di woowi ay bureau de contrôle yoo xamante ni dinañ ñëw di vérifier ay soudure, di vérifier lii, di vérifier là. Ñu waxtaan ak bureau d'étude bi. Bi mu defaree étude bi, à la place des soudures, charpente bi yëpp dañ ko boulonné, dañ ko boulonné ak ay boulons yoo xamante ni c'est des boulons classe 8 yoo xamante ni ay acier la. Donc moom lañ ko def, wutal ko ay platine, wutal ko ay tôle yoo xamante ne ay 20 dixième ba 60 dixième am na ci, pour mu nekk ay gaucher ak yu bokkul ak contreventement yi. Donc yooyu yëpp Yàlla def na liggéey nañ ko ba instant bi ñu toll nii, semaine bi ñu dugg nii, balaay samedi war nañoo teg charpente restaurant bi. Te it charpente mën amphithéâtre 1500 places bi moom mi ngi nekk en cours. Ginnaaw bu loolu weesoo nag, ñi ngi sant ouvrier yi nga xam te ne ñoo fi nekk, li commencé ci ferrailleurs yi, commencé ci coffreurs yi, commencé ci maçon yi, commencé ci manœuvre yi, commencé ci conducteur d'engin yi, parce que lii suñu ginnaaw ni gis ngeen ko, pompe à béton la boo xamante ni pompe la boo xamante ni ma nga jóge ba turc, mais terewul ay sénégalais ñoo koy dawal fi mu nekk nii. Te sénégalais it aussi turc fi ñëw former leen ci diir bu gàtt, ba ñoom actuellement maîtriser nañ ko. Te it mu nekk pompe à béton yoo xamante ni c'est des pompes à béton automatiques, parce que pompe à béton la yoo xamante ni dañuy mouvementé wu di def ay déplacement. Tey jii gis ngeen génn nañ pompe à béton bi yóbbu ko ba ci biti, te amul chauffeur, amul dara, tout est télécommande. Te donc loolu yëpp nekk na innovation yoo xamante ni Abdou Lahad Ka daf ko taamu ci liggéey bi. Ginnaaw bu loolu weesoo nag, mu ñu war a toll nag léegi nag ci nga xamante ni mooy seconde œuvre. Seconde œuvre bi moom gis ngeen bâtiment yooyu yëpp ñu ngi leen weexal. Te la tax ñu weexal leen, c'est parce que gros œuvre yi dafa féete boor. Te it nag am na fa chef de chantier yoo xamante ni ak conducteur yoo xamante ni ñoo fa nekkoon, ñuy ay conducteurs yu xarañ, chef de chantier yu xarañ. Bâtiment bi fi am gros œuvre daal ñu mën ko wax mooy bâtiment bii ñu toll nii ak Amphithéâtre bi. Te bu soobee Yàlla, feek 3 mois seen gros œuvre moom dina toll foo xamante ni yaakaar naa ni xëy na ci ay finition. Finition yi nag mooy jël temps toujours, mooy raax yi, mooy calfeutrement yi ak yu demee noonu. Te yooyu li tax muy jël temps mooy c'est parce que dañ koy jox ak xam rek. Donc nag mënuñoo ñàkk bañ a gërëm aussi la presse. Lu demee ni Académie Minam, ñi ngi koy sant di ko gërëm, parce que Académie Minam tey jii ñoom ñoo tax li nga xamante ni weesu nañ ko ci fondation yi dañ koy tudd bis bu ne. Ñoom ñoo tax ñu mën ko dëggal, parce que bañ say toll, bu fekkonte ne ñoom nekkuñu fi woon, parce que dañ fi daan nekk ñun ba ay 2 heures du matin di jël li nga xamante ne moom lañ daan def. Bu fekkonte ne jëluñu ko woon, tey jii loo wax it ay wax lay doon rek. Waaye nag loo wax te man ko wone ci image, loolu ñu ngi ciy sant Académie Minam, ki nga xamante ne mooy Muntaxa Njaay jiite leen, ñu ànd ak ay techniciens yoo xamante ne yu xarañ lañu, ñu ngi nii jàkkaarloo ak man tey jii. Di santaat nag Abdou Lahad Ka pour man ko tëjee, balaa ñuy tudd sëñ Muntaxa Mbàkke, mais ñi ngi santaat Abdou Lahad Ka ci innovation yi nga xamante ne defal nañu ko, parce que innovation yi ñu defal ci gros œuvre bi, daf ñu ko defal tamit ci second œuvre bi. Indil nañu ay appareil de niveau, ay appareil laser yoo xamante ni lépp lu ñu daan liggéey ci une journée, léegi dinañ ko liggéey ci ay waxtu rek. Di ko sant bu baax a baax a baax. Te it aussi di ko sant it ci ouvrier yi nga xamante ni au lieu que mu di leen di fay par fin du mois, mi ngi leen di fay par quinzaine. Loolu wax nañ ko, waxaat ko, te ba fii ñu toll nii dañ koy wax bis bu nekk te kenn du ko mën a dindi. Chaque quinzaine, tey jii actuellement fi mu nekk nii, am na paiement yoo xamante ni ñu ngi koy def te fayeeku woon nañ le 15. Léegi nag ñi ngi leen di sant di gërëm, jël ndim ngërëm lépp nag boole ko, dajale ko, jébbal ko sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni moom moo doyloo suñu jëwriñ di Abdou Lahad Ka. Sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni mooy sëñ Muntaxa Basiru, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm. Tey bis bu nekkit dinañ dem ba yenn saa yi sax dinañ tëdd guddi, la ñu war a liggéey suba mel ni que dañu koy sol. Dinañ nekk ci biir chantier bi war a sonn, nit fekk la fi ni sonn nga, te fekk na yow nit kee la naan sonn nga, mais yow doo yëg sax coono bi, ndax détermination ak fonk boo fonk sëriñ bi ak it cër bu la sëriñ bi jox. Yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni buñ tollee fii di ko wax du jeex. Wasalaam, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, yéen mbokki taalibe yi, te di leen xamal ni daal fii moom dërëm bu fi waay def, moom mi ngi nii ci bâtiment yi. Dërëm bu fi waay def, commencé ci man ak sama morom, man de li ma fi def maa ngi ñaan Yàlla gën kaa yokk def, parce que it gis naa ni wax dëgg Yàlla mi ngi ci biir bâtiment yi. Wasalaam.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.